Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rasida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mboolem ñu nekk ci jataay bi yëpp te di ci jiital suñu kilifa gi toog ci jataay bi, Sëriñ Ahmadul Badawi mu Cheikh Mamadul Fadal, tey ñaan suñu borom gën koo sàmm te gën a guddal aw fanam te defal ko wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mamadul Fadal gi fi teew yëpp ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Bu ñu jógee ci lim bi mën nañoo bañ a matal. Di yëkkati kàddu yi nag ci turu njabootu Cheikh Abdoul Fatah mu Cheikh Mamadul Fadal gépp, ci njiital Cheikh Mamadul Amin, waaye ci kàddu sëñ Xaadim mu sëñ Abdul Fatah, ndax kàddu gi moo ko waroon a yëkkati. Xam naa bu fekkee ne wax ji xaw naa dëng wala mu ñàkk a jub rek, ñu xam ne lu la bett man la, te xalaatuñu woon ne ñooy yëkkati kàddu yi, ndax sëñ Xaadim moo ko baaxoo yëkkati. Kon lépp lu ci dëng rek ñu xam ne loolu moo ko waral. Di sant bu baax sëñ Baye Galas Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne nii mooy taxawal bis bi at mu jot, te bu mu ko dalee def ak léegi mi ngi bëgg a limu, te dañuy wax ne xayrul umóori awsatuha, waaye xayrul umóori adwamuha. Li gën ci mbir yi mooy ba ca gën a digg doom, waaye bi gën ci mbir yi tamit mooy bañ ca saxal. Ndax tàmbali moom am na ku baax ko daan wax ne ñëwuma ki tàmbali waaye ki àggale laa ñee. Kon nag boobaak léegi mi ngi koy mi ngi koy def, te at mu ñëw mu gën a jëm kanam. Te tamit lépp lu mu ciy def tamit mi ngi fexe ba sàmmonteeg li Sëñ Tuubaa waxoon ci Jasbul Xulóob, ca ba muy wax ci wàllu gàmmu tax si moo bi sunnati, moom tamit mi ngi ko ciy jéem a teg. Ndax jamono ju nekk buñ xëyee suba dañ fiy jàng alxuraan yu bëree bëri, te alxuraan moom lépp lu ñu defal sëriñ bi buñ bëggee mu barkeel dara waru ko caa jiitu. Ndax moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne wajaxal bi jaahil muntaha xayaati di xayaat alxuraani sil ayaati. Lépp lu Sëñ Tuubaa am tamit comme ni ñu ko doon waxee ci alxuraan la ko amee. Xiraatuha kansi wa jaa'i wa hissati uniltu biha kawni la sa sidqi. Moo waral jamono ju nekk ci moom la noonu lay tijjee jataay yi di fi jàng ay xasida yu bëree bëree bëri. Xasida yi moom bi ci sëriñ bi wax moom doy na sëkk. Waccal kitaabati waccal kitaabati waccal kitaabati ñu koy waxee sax, waccal kitaabati ka kulli mursali waccal fi xaali ka fi xaali rusuli. Na nga def sama xasida yi mu mel ne jëf yonente yi, waaye na nga def sama araf yi mu mel ne jëf yonente yi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bu fekkee ne waxtu bu mu koy def da ciy jiital jàng alxuraan ak jàng xasida ba noppi tegaat ci li nga xam ne nii mooy bernde, loolu lu dëppook sunna la. Kon ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan mu yàgg koo taxawee. Di ñaanal tamit Cheikh Mamadul Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal te gën koo wéral ba ni mu yéene liggéeyal Cheikh Ahmadul Xadim yëpp mu àggale ko ci sagom te ñaan ko ak moom. Bis bi tamit bisub fàttaliku la ak bisub ñaan. Ñaan nag mënta ñàkk ci ab jullit. Sëñ Tuubaa day wax ne isid duhaa yan fa maytan fil xubóor wa yan fa xaya wa yujibul ujur. Sëñ Fallu daana wax ne nit ki, Sëñ Fallu daana wax ne nit ki, Sëñ Fallu daana wax ne nit ki cat dana topp nit ba ca buntu bàmmeelam, te mooy ñu koy bëgg a denc ñu ne jërtu ñaanal ndax waaju baax la woon. Te ñaan moom yombul kenn, ndax yonente bi sax boo ko tuddee dañ ñaan sallallahu alayhi wa sallam, te sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la. Kon bu fekkee ne day def bisum ñaan di ci fàttaliku mag ña di leen ci ñaanal, loolu tamit lu rëy la, lu mat a roy la. Kon ci kaw loolu ñu ngi ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Fadal nga jiitu ñëpp, suñu borom gën a saxal te gën a dolli te seeni xéewal ak mbooleem ña nga xam ne ñoo leen fa jiitu ñëpp. Di ñaan Alaaji Abo Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo toogee jataay bi Ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp, suñu borom gën a guddal seeni fan te defal leen ak wér, ak mbooleem jullit yëpp rek, ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Fàttaliku gi ni fàttaliku tamit, bu ñuy fàttaliku Sëñ Fàllu, lañuy fàttaliku ci moom bokk na ci ay jikko. Jikko nag moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci àdduna, ndax moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, sunu borom damaa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko. Te ba ko sunu borom di tagg tamit, tëggu ko ci lenn lu jikko, waaye naka la ala xuluqin azim. Te loolu tamit moo taxoon suñu borom digle nañ ko roy. Kon jikko moom, nit ki ay jikkoom yu rafet fu ne mën na caa àgg. Booy jàng muxaddamatul am daax, Sëñ Tuubaa jikkoom ak yitteem ju kawe ak pas-pasam moo tax mu ne mu doonoon ci waxin ku sori yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye dem na ba mujj bokk ci ña ko gën a jege. Dem na sax ba mel ne dem na ba bokk ci saxaaba yi ak ci waa kër yonente bi. Suñu borom wommatal ko loo xam ne mosu ko wommatal ku dul moom. Yu jaawiruhu kulli xadiman xadiman lahu bihi surtu saa xurbin te kat waxat kuntu saa nax yi yu say yuruni kal aali wa sax bi sarbadan wala yi xaada sirran xaaba mooy. Te loolu lépp ci jikko dong lañ koy mën a amee. Cheikh Mamadou Fadal mii tamit boo bokk gi mu bokk ci Sëñ Tuubaa may na ko lu bëree bëree bëri, waaye nag lu bëri fa mu àgg jikkoom moo ko fa àggale. Yaakaar naa néewaa na lool nga dégg ci nit di wax ne la ma Sëñ Fallu def, la ma Sëñ Fallu def, la ma Sëñ Fallu defal lay ngay faral di dégg, waaye la ma def doo bëriwul lu ñu koy dégg. Doy na sëkk rek ci tagg woowu nga xam ne Sëñ Omar Kan Balla ay sa taggoon na ko, muy du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku ñëw nga ku ñëw mu jox la nga duyal fallu xann yu la. Loolu ay wax yu gàtt la, waaye ay jikko rek la làmbool. Kon bu ñuy jàngat dunduk Cheikh Mamadou Fadal di fàttali ko bis yooyu tamit, dana baax tamit ñu jéem a roy ci Cheikh Mamadou Fadal, ndax am na ci loo xam ne kenn mënu cee roy Cheikh Mamadou Fadal, ndax fadlullahi la, moo koy jox ku ko soob. Waaye nag ay jikkoom moom manees na koo roy, manees na koo roy ci tabe, manees na koo roy ci bëgg Seexul Xadim, nga xam ne nii yëmaliwu ko ak lenn. Ba mu waxee ne bixtu bu nu watiye bil iraada lakum li koy onsa bi xaran xaada, waxtu wu nekk da ngeen di gis lu koy gën a feddali. Ba muy dem ci di aji Màkka, xasatu siyaaratu nabil karim bila sari xani sayal xadim ak yeneen yu bëree bëree bëri, yooyu day tekki ne kon képp ku ñuy tudd Cheikh Modou Fadal, kenn warul laa gën a am pas-pas ci sëriñ bi, waaye kenn gënu laa am war a gën a am yitte, waaye kenn gënu laa war a jël sëriñ bi te bañ koo bokkaaleeg dara wala nga koy bokk fenn. Loolu tamit lu ñu mën a roy la. Waaye li Cheikh Mamadou Fadal di am ay jikko yooyu yëpp, teewul nag mu doon ko am fulla, ku am fulla la. Ndax am na koo xam ne nii danaan faral di fekk Sëñ Fallu, damay bañ a tudd tur wi ndax mën naa am ay ak njabootam nekk fi, di ko faral di ñaaj. Bu tayee mu ne ko intervention, bu ëllëgee mu ne ko mosal ma, bu ëllëgee mu wax ko layen. Mu jàgg Sëñ Fallu ne ko kaay ñu waxtaan nag, munu mën a boole mosal la, musal la, ragal la, mënu ma ko boole, mosal la, musal la, ragal la. Su ma la mosalee du ma la musal, su ma la musalee du ma la ragal. Kon loolu tamit ci fula la bokk. Di bëggaat tamit bu baax a baax ci sëñ Ibrahima Khalil mi nga xam ne moom lañ ko tudde, te boobaak léegi ñu wax jam at mu nekk ñu seet ci jabalu Cheikh Mamadou Fadal gi kenn tudde ko ngir ñu fàttali ko, ñaanal ko. Li ci jiitu mooy ñu ñaanal ko suñu borom gën a dolli ay xéewalam fa mu nekk, waaye ñu jéem a roy ci ay jikkoom. Sëñ Xalil nag moom diggante ak sëñ Abdou Fatah mi diggante bu jegee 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 la. Yaakaar naa ñun ñii ba ñuy xale xale lañ ba léegi sax, waaye ba ñuy gën a doon gone baraana lu ñu daan fekk sëñ Xalil ci kër sëñ Abdou Fatah. Am na ay jamono man ban may yóbbu daara, oto bu ñu yore sax ñoo ko bokkoon, même couleur 505, même couleur. Bu ñu doon xool tamit ci biir kër sëñ Fallu, jort naa ne bu fekkee ne am na ku njëkk a tudde sëñ Xalil ci njabootu sëñ Fallu gi ak leeram, yaakaar naa sëñ Abdou Fatah mooy ñaareel ba. Boo demoon tamit kër sëñ Xalil, boo doon xool njabootu sëñ Xalil ci ñam njëkk a tudde ci njabootu sëñ Fallu, bu ca njëkkee tudde kenn, yaakaar naa ñaareel ba sëñ Abdou Fatah lay doon. Kon loolu lépp ak boole la goo xam ne gu yàgg la. Bari na ci loo xam ne nii diggante sëñ Abdou Fatah ak sëñ Xalil, man sëñ Xalil ci boppam moo ma ko nettalil boppam, nettalil man lu bëree bëree bëri ci yoo xam ne nii mënee su ko wax ci jataay. Am na benn bis damay nettali ba mu yàgg, ma ne ko waa sëñ bi xanaa da ngaa fàtte ne man mii sa doom laa. Mu ne ma damaa bëgg nga xam ngir ëllëg. Doon ku woyof, ku woyof lool lool lool. Daanaka am na benn bis ñuy waxtaan ba mu yàgg, ma naa ko Am lu muy wax ne da koo bëgg waaye amagu ko. Ma ne ko yow sëñ bi, man nii nga doonee doomi Sëñ Fallu, su ma ko doonee woon doomi Sëñ Fallu ba léegi waxatuñ ko. Kon yëpp passé naa ko. Moom daawul jaar ci sama tur en général. Mu daan ne ma pël, boo doonoon doomi Sëñ Fallu tamit nii ma mel doo ngay mel, da ngay bëgg dara doo ko am, léeg-léeg nga gis dara xemmem ko. Nga xam ne sëñ bi Sëñ Xalil daal moom tubaarkàlla. Waaye ànd ak loolu lépp, loolu muy mën a jëflanteeg nit ñi, waaye da ko booleeg suñ borom, boole ko jaamam yi nga xam ne nii dana dégg seeni wax. Xëy na fii ci dëkk bi moom comme kilifa yi dañ fee bari, mën ngaa bañ a xàmmee, ndax dañ fee nekk ku ci nekk doo xam daal dëgg-dëgg. Waaye boo génnee ci àll bi da nga xam dimension Sëñ Xalil fan la toll. Boo génnee ci àll bi Sëñ Ibrahima Xalil la ñuy wax, koo dégg maan Sëñ Ibrahima Xalil rek xam na ko bu baax a baax a baax. Mas naa dem ci ab dëkk, dégg ñuy réunion, mbooloo mu bari di wax naan Sëñ Ibrahima Xalil bu ñëwee jan yitte lañ ko war a wax. Nga xam ne moom baaxoo na wax yitte juñ ko wax mu faj ko. Ba dañuy mujj ak di réunion di laaj ba xam ban yitte moo gën a yitteel askan wi ngir bu ñëwee ñu wax ko. Ñuy réunion ba mu yàgg ma génn, bi ma déggee ñuy wax ma génn leen waa léegi bu ñëwee te ngeen ko wax ne mu ñaanal leen xéewal rek moo gën a gaaw, ndax booba ñii dañu naan ay kayit, ñii naan dañoo bëgg a jàll bërëb sàngam, ñii dañoo bëgg jàll bërëb sàngam. Te mosumaa gis koo xam ne nii Sëñ Xalil am na yitte wala mu am soxla gisanteeg Sëñ Xalil ci àll bii gis ko yitte jooje ci yitte jooje fajuwul. Mosuma ko gis, waxuma amul waaye mosuma ko gis. Noonu Sëñ Tuubaa doon waxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan wala wacc xumaal xuma mi, Sëñ Xalil wala wacc xumaa dafa bokk ci ñooñu. Doon koo xam ne nii jàmbaar la lool tamit, te Sëñ Fallu gi addiyee kenn mënu ko ci, wala ci ñi ci man ci la bokk. Te loolu luñ mën a vérifier la, lu may wax nii rek. Dëkk bii nga xam ne nii moom la sëñ Jiiri mu Sëñ Fallu yoroon muy Touba Bogo, def fa liggéey boo xam ne nii ràññeeku na ci ba ñëpp bu nee sëñ Jiiri Bogo ñëpp xam sëñ Jiiri bi ñuy wax. Sëñ Xalil mi nga xam ne nii moom la fa moom moo ko fa wuutu woon tamit, li wolof yi wax naan mujjewu puso mu réer, liggéey bu mag a mag mag la fa def. Amoon fa ay yéene yu bari yoo xam ne nii daara ju mag la fa bëggoon taxawal, ak yeneen yu bari bari daal yoo xam ne xam nañ ko Sëñ Xalil. Maanaam man daal Sëñ Xalil moom mënuma lu ñaanal ko rek suñu borom gën koo dolli ay xéewal te boole ko ca siddiqiina wa suhada wa saalihiin yi nga xam ne ñoo nekk foofa. Di ñaanal tamit sëñ Baye Galas mii nga xam ne moo fi toog ab jotaayam, moom tamit di jàmbaar lool, ndax ba fi Sëñ Xalil di nekk tamit sëñ Baye Galas mooy Sëñ Xalil rek benn lañ. Dama ko am na lu ma koy faral di tooñee sax, waaye xëy na loolu du waxi biirub jotaay. Moom tamit di jàmbaar lool, di ku am jom, doon koo xam ne nii ku bari yitte la, nii waana barab bu nuy wootee njabootu Sëñ Fallu gi te doo ko fa gis. Doon koo xam ne ci lu baax doo ko lay dox, di ko sant bu baax. Waaye loolu noonu ñu ko waxee ci Baye Galas, noonu ñu ko waxee ci njabootu Sëñ Xalil gépp. Sëñ Xalil moom suñu borom dimbal ni ko ci ak njaboot. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën leen fee yàggal te gën leen a wéral te gën a yokk xéewal yi baax baax. Kàddu yi xam naa gudd na, waaye foofu xam naa lañ koy yemale. Di ñaaxaar rek suñu bokk yi nga xam ne nii rawatina ndaw ñi, ñu gën a wormaal suñu kilifa yi te gën a sàmm suñu taalibe, ndax àgg nañ jamono joo xam ne nii la waaja waxoon ne ak ñaar yi ku ko yor da nga koy def ci sa bëñ ba ñuy wax rog seen te bañ a ŋaa, ndax boo ŋaayee ñu luqarte ko wala mu wadd, muy ngor ak taalibe. Kon ñu ngi koy dénk suñu bokk, di ko dénk képp koo xam ne sañ nan laa dénk, di ñaan ñu teewaat fi ati ati at te suñu borom yàggal fi suñu kilifa yi, te waxtu bu ñu geestoo gis ñu seen ginnaaw. Ñu ngi santaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.